Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La
Aleykum wa rahmatullah, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndoguy saamam Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaye tey nag ñu toog ak magum taalibe di bàyyi am di Touba Ndiaye, bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo ànd nag Serif Assane Fall ba tey jii. Tey mu ànd ak Sëriñ Amdi Khady Fall mii di ñaan sa borom yàggal ko te wéral ko. Baye Amdi, gannaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la, xam naa di laaj ci nekk gi nga xam ne nekkoon nga ko Serif Assane, waaye lenn ci loo xam ne mën nga ñu koo baaxee ci moom, waaye ba teg fii tey jëwriñam ji tey toll muy Sëriñ Amdi Khady, jàmbaar njàmbaar gi nga xam ne tey wane na ko, lan nga ñu mën a indil ci Serif Assane Fall?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare baax. Yaakaar naa ni waxukaay gi moo tudd Kawsara TV. Waaw, laaj bi nga laaj ci Serif Assane ak Serigne Amdi Khady, Serif Assane day ku neex a waxtaane, ndax day koo xam ne foo ko lamb daj ko, foo ko xool gis ko. Bokk na ci li nga xam ne mag ñi maasa nañ wax ko, mooy Cheikh daan wax ne doom ju ma jur dimbali naa ko ba mu des Assane. Assane daa indaale doole boppam. Jëlee naa ci ku ñuy wax Cheikh Kare. Cheikh Kare moomu taalibi sëñ Modou Moustapha Fall la. Nee na day bis day bés sëñ Yaaram Mbay, di ko bés ba bés bi yàgg lool, fekk muy waxtaan ak moom nag ci mbirum Cheikh Ibrahima njaboot gi. Ba yàgg mu ni ko Cheikh, Cheikh ni ko Fall, mu ni ko samaam Cheikh Rafal mii day daa am lu ma dégg ci moom loo xam nii nga ma doon defal laa ko doon defal, di ko bës. Ma di ko bës ba yàgg mu ni yëkkat bopp ba ma yaaram, ma ne ko Fall, mu ne ma ñett ñuy ñëw ñu mu doon, ma ne ko Moustapha ak Mor Talla ak Assane. Nee na mu tëralaat bopp ba ba ca kanam, mu yëkkatiwaat bopp ma ni ma yaaram, ñett ñuy ñëw ku mu doon ñu mu doon, mu ne ko Moustapha ak Mor Talla ak Assane. Ba muy ñetti yoon mu ni ñokket ni rëjjit yi naa yaaram, mu ni ko Fall, mu ni ko wàcc naa de, xam nga lu tax ma wàcc? Mu ni ko déedéet Fall, xanaa nga baaxee na ko. Mu ni ko damaa jur buur fari, jur sëñ Bamba, jur sama bopp. Daa ni ko Modou Moustapha Fall buur fari la, su ma ñëwuloon jamono sëñ Bamba ñëwul jamono, bu ñëwee jamono dana ko atte. Mor Talla nag Sëñ Bamba ko yaral boppam, lu nekk ci moom moo ko ci def. Daa ni yëkkat baaram ba ni tegg ca dënn ba ni ko Asan nag moom mën a yaaram. Mu ne ko Faal, mu ne ko jur naa ñett ñoo xam ne faj aajo te duñ ca tàggu Yàlla ñoo ca gën a gaaw kenn ka Asana. Muy ku mënoon faj aajo lool, waaye doon koo xam ne it nag ak njàmbaaram mënee su ko wax ba mu jeex moom ak ko wilaayam. Déedéet, loo ci wax rek bàyyi nga ca la lu ca des. Kenn ku nekk am na loo ci xam. Waaye fii nga xam ne fii la sëñ Amdi Xadi ne, bala fee bàyyam ëgsi, nga xam ne booba beneen xalifa fi ne, ay xalifa sax laa wax, ndax ginnaaw sëñ Mor Talla, sëñ Ibrahima Fall Ndar jaar na fi. Xam naa nag dana doy waar, waaye jamono joojee moom ay ndogom ya mu daan toggee kees ku dul moom mënoo ko. Jamono yooyee Sëriñ Asan nekkoon, la mu daan def kenn mënu ko. Teel a bari wërsëg, teel a bari bayre, bari wilaaya, bari baatin, saf xorom nag lool te tabe. Waaw, loolu moom lu nu dund ak moom la bu baax a baax, xam ci dara. Muy koo xam ni loo loola ci waay mën a wax rek bàyyi na ko, ndax Cees la daan togge ay ndogu. Booba nun ñii maanaam liñ ci fàttaliku booba du nu gone yu ndaw a ndaw yu néew doole, ndax li mu daan moom ci moom moo daan jiitu nu topp ci, mooy duggal boppam ndugg mi. Bari na am naa sax ñu ma dégg nu di ci wax, waaye ñooñu fekke wuñ ko. Kii lii may wax xam na ci dara, ndax moom sama rakk sëriñ moom cootob Sëriñ Wasan la jàngi oto, sëñ Moussa Fall la ko jàngal oto. Dégg naa ñuy nettali ndogu yi, waaye ñooñu dañuy dégg waaye fekke wuñu ko de. Sëñ bi nag moo daan jiitu di dugg li ñu war a toggee ndogu yëpp mu jënd ko, nun ñi noo ko daan yanu di ko indi ci kër gi. Bu toogee fa muy toog ñuy togg ndogu yi, 3 heures dina fekk noppi takk wuti sëñ Fallou ba ci sëñ Blaat. Sëñ Blaat beleel lu ci ëpp beleel lañ ko daan fekk di ko yët. Te jamono yooyee kuy togg ndogu ceeb ngay toggi ndogu mbaa ay cere, waaye moom loolu ñuy wax soos soos rek la daan togg moom. Waaw, ginaar te booba ginaar yi dàq jàpp yi la daan de, booba ginaar yi ci yii xew xewul, moom laa daan def ay booli ak i nag ak i xar di ko def ca jamono joo xam ne bi jamono ju naqari, ndax booba nii taalibe yi baree baree wuñ ni xaalis bariwut, waaye booba sërifa ngeeg dooleem joo xam ni ak wërsëg woo xam ni foo ko takk weesu na ko. Ndax man fekke naa sëñ Saliou Mbacke ñëw fa, ab voiture ko fa indi. Fekke naa sëñ Abdou Khadir ñëw fa, voiture ko fa indi. Sëñ Mourtala fekke naa mu ñëw fa, voiture ko fa indi. Day dugg ci benn voiture bi, voiture bi ci des ñu teg ci gaal yi. Te boobu si os koy dellu oto Sëriñ Assane moo lay delloo. Teel a bari doole lool. Waaw, kon dañuy wàcce kàddu gi, boo amee looy laaj nga laaj ko.
Sëñ Amdi Khady rek loo ñu ci mën a indil.
Sëñ Amdi Khady jàmbaar rek, jàmbaar rek la sëriñ la Cheikh la waxoon ci baay ci sëriñ baay bi rek. Waaw, da nangoo naa ci mag ñi, rawatina man ki ma jur Mor Ndiaye yendu naan. Nee na Sëriñ Assane daana wax, maanaam booba sëñ Amdi Khady mi tuut tànk la, waaye nee na su dukk dukkee romb ko, ah sama ndaama seekat bis bu jotee buntu néeg fa góor ña tëlee fa lay tàmbalee jëm kaw. Yaakaar naa loola feeñ na bu yàgg teeg siwut ci xilaafa gi. Yaakaar naa li mu daan def ku lub xalifa mënoo ko, loolu moom ñëpp a ko seere. Di jàmbar joo xam ni moom itam la woon sa baay baa ni ci moom rek, jàmbaar ju rëy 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 ak njàmbaar. Xam naa ni noonu sax defal nañ ko aw taalif ci njàmbaaram googu. Dañu wax ni xaroolu leen nu bàkk Cheikh yi am di danoy shérif baay ba am nañ jëndi yu yaatu lool jannatul firdawsi ak kawsara waaju mar na naan si. Ma lim fi tuut ay jëfam yu landi, tabaxal na Xaadimu Rasuul ay njëndi, tabaxal Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ja ca biir këram mu ngay janoog jumaay ja. Touba Belel da koo tabax ba mu taaru, ña daan seer ñëpp dañoo farwaaru. Cheikh Abdoul Ahad naan ko jaajëf, gërëm naa la, sant la, jàmbaar nga. Tabaxal Cheikh Jili may imaam ja, moo niru Cheikh Bamba meloog jëmmam ja. Cheikh Jili naan seenu pay aljanna, ku faatu ci yéen daal di tabbi janna. Mooy imaamul awliyaahi laahi, donay xalifatu rasulullahi. Sariyaatoog aqiqatoom dëppoo na fii saa'irin baatinan rafet na. Xel koom jaaga moo ko toj tabax ko, Daara jañ naan Daaru Salaam seede na ko. Kër mag moom moo ko tabax taaral ko. Cheikh Saliou Najul Xadim gërëm ko. Tabaxal Cheikh Saliou kër fa Jurbel. Kër gu ñu yéem a ka ndaw ne yombul. Ab xaalana bi fadli Cheikh Saliou Cheikh Suyuxi xutbul wara yaa Saliou. Jaarama Cheikh Amdi Fall yaara yi ndam. Yow koo defar ak loo defar ñëpp di yéem. Ndax naka nga jóg aw tànki mag ña. Moo tax nga jiitu ñëpp raw nga góor ña. Donay sërif fii sayroon baati nan. Yaa donn maam Cheikh ra fii kulli saman. Nan wàcce kàddu gi fi ndax xam naa ni du ci xej. Waaw, ñoo ngi jéggalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.